بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di sàkku si moom ak njëggal, di ko ñaan musal sunu ayu bakkan ak sunu ñaawte fi jëf, di seede ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul moom, moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, deesu ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu gin koy jaamu. Di seede ne moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yàlla jàmm Yàlla ki xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi ddiin. Di seede ne kàddu yi gën a dëgg ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di li mu wax ci téere bi, loola rekk di dëgg, ba wax ju wuuteeg waxam moom Borom bi tabaraka wa taala neen la. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di li ko Yàlla yónni woon ci diine ji, mu jàngale ko, matal ko, loola di njub, ba lépp lu wuuteeg njàngaleem moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak réer la. Te nee na li gën a bon ci mbir yi mooy yeñuy sos gannaawam di ko tuddee diine, te moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko, jàngalewu ko. Nee na loola mooy bidaa, ak réer la, sawara la yóbbu boroomam, waliyaadu billah. Nuy dellu si ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar, bi nga xam ne al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala saraana si téereem bii di Jawaami al Axbaar, bi mu dajale ay xadiis yi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ay kàddoom moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye mu xërit ci dajale axadis yi nga xam ne moom la boroom xam-xam yi di tuddee jawaamiul kalim, ndax moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo njëkk a wax ne Borom bi tabaraka wa taala da koo defal li ñuy tuddee jawaamiul kalim, da koo jox jawaamiul kalim, te mooy ay kàddu yoo xam ne yu gàtt la ci ay waat, waaye lu yaatoo yaatoo yaatu la ci ay maana, lu ëmb lu yaatu la ci diine. Moom al-allaamatu Sa'di dajale ci 100 xadis yu manqué benn ci téere bi, muy 99 xadis. Ñu taxawoon ci alxadiisu rabi wa thamanuun, 84e xadis. Mu wax ne: an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: almar'u ma'a man ahab. Muttafaqun alayh. Xadis bi noonu la gàttee ci ay waat. Ki ko nettali ci saxaaba yi di Abu Musa Abdullah ibn Qays al Ash'ari, kon ci warami xam-xami saxaaba yi ak ña dajale woon Alqur'an ci ñoom. Ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne: almar'u ma'a man ahab. Nit ki daal day ànd ak kamu bëgg, nit ki day ànd ak kamu bëgg. Li nag wax ju gàtt la, waaye lamboo na ci maana lu yaatoo yaatoo yaatu, comme li nga xamee ne insha Allahu taala al-allaamatu Sa'di rahimahullah dina ci junj rek ci li xadis bi di wund. Al imaam al Buxaari ak al imaam Muslim rahimahum allahu taala solo ko, muy xadis bu wér.
Moom al-allaamatu Sa'di rahimahullah wax ni hada alxadis fihi alxathu ala quwwati mahabbati rusul wa ittibaacihim bixasabi maratibihim wa taxdir min mahabbati diddihim, fa inna almahabbata dalilun ala quwwati ittisaali almuhibbi biman yuhibbuhu wa munaasabatuhu li axlaaqihi wa iqtidaa'uhu bihi, fa hiya dalilun ala wujudi dalik wa hiya aydan baacisatun ala dalik. Xadis bi liñ ci njëkk jëlee nee na ak ñaaxe ci bëgg gi ñu war a bëgg ñi Yàlla yónni, muy yonente yi, bëgg leen lool ak di leen topp selon seeni wàccuwaay, waaye di wattandikuloo nit ki muy bëgg ñeneen ñi dul yonente yi. Ndax xadis bu la waxee ne nit ki daal ñi mu bëgg lay àndal, nit ki ka mu bëgg lay àndal fii ak fële, maanaam ci àddina ak ci àllaaxira. Mu ne ndax lii di mbëggeel tegtal la ci ak jokkaloo gu dëgër gu nekk ci diggante kiy bëgg ak ka muy bëgg, di niroog moom saa su ne, di ko roy ci ay jikkoom. Mbëggeel dafa nekk loo xam ne lu foor la, ba nit ki ka mu bëgg saa su ne day bëgg di niroog moom, day bëgg di ko roy. Moo tax mu ne kon ñi gën a yee loolu mooy yonente yi, nga xam ne bu fekkee ñoom ñi gën ci mbindeef yi Yàlla tànn leen yónni leen, ñoom nga bëgg di leen roy, xamal ne ñoom ngay àndal ëllëg. Mu ne wa aydan man ahabba lillahi taala fa inna nafsa mahabbatihi min a'zami ma yuqarribuhu ila Allah, fa inna Allaha taala shakurun yu'ti almutaqarriba a'zama bi ad'aafin mudaacafa mimma badal. Loolu it maanaam ki nga xam ne dafay bëgg te Yàlla tax, mbëggeel googu dafa bokk ci li gën a màgg lu koy jegeel Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla nee na kuy gërëm la, boo defee lu tuut mu fay la lu bare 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 bare, du ko fulandi lool. Te bokk na ci gërëm gi muy gërëm kooku, wa min shukrihi taala an yulxiqahu bi man ahab, maanaam yow koo kii nga bëgg ëllëg borom bi tabaraka wa taala dalay booleeg moom, même bu ngeen tolloowul sax martaba, bu ngeen yamul jëf, comme ni ko Anas ibni Malik radiyallahu taala anhu waxee, te dina ñëw ci xadis, dina ñëw ci shara bi. Mu ne qaala taala: wa man yutic illaha warrasul fa ulaika maca alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina walshuhadaai walsalihin wa xasuna ulaika rafiqa. Ci suuratu Nisaa, borom bi tabaraka wa taala ne képp ku topp Yàlla, topp ab yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu day ëllëg dinañu ànd ak ña nga xam ne ñoom la borom bi tabaraka wa taala xéewale, maa alladina an'ama allahu alayhim, ñi Yàlla xéewale, ñi Yàlla defal xéewal, te ñooy ñan? Min annabiyiina, ci yonente yi, wa siddiqin, ak siddiquun ya, maanaam ñi dëggaloon Yàlla subhanahu wa taala, dëggu woon ci seenu ngëm, àndoon ak yonente ya, gëmoon leen, wa shuhadaa, ak ñi martiroon ci yoonam moom borom bi tabaraka wa taala, wa saalihin, ak mbooleem ñu baax ñi nekkoon ci ak mbaax fii ci àddina, ëllëg ñooña ngay àndal, yow mi topp Yàlla subhanahu wa taala, topp ab yonenteem, bëgg leen.
Mu ne wa xasuna ulaika rafiqa, amul àndandoo bu gën a rafet àndandoo bi ëllëg yawmal qiyaama, bu nit ñi dekkee, nga xam ne ay kuréel lañuy nekk, kenn ku nekk ñamu yeyool lay àndal, ñamu tollool, ñu tuddee azwaaj. Bu ko defee yow ma nga xam ne danga gëmoon Yàlla subhanahu wa taala, gëmoon ab yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, borom bi tabaraka wa taala nee na ña ngay àndal mooy ña Yàlla defal xéewal, te mooy ñim lim fii di yonente yi ak siddiquun ya ak shuhada yi martiroon ci yoonu Yàlla ak saalixuun ya, maanaam ñu baax ñi ngay àndal, fu ñu jëm nga jëm fa, te loola dara gënu koo nekk ak texe foofa ca yawmal qiyaama. Comme ni ma ko junjee sànq, doonte ne yamook ñoom ay jëf, doonte ne yamook ñoom ay martaba, waaye yéen ay ànd. Mu ne wa lihada qaala Anas radiyallahu anhu, loolu tax Anas ibni Malik radiyallahu taala anhu daan wax naan: ma farixna bi cheyin faraxana bi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: almaru maa man ahab. Nun dey saxaaba yi amuñu woon mbégte mu raw mbégte mi ñu am ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bim ne almaru maa man ahab, maanaam nit ki daal ki mu bëgg lay àndal. Dañoo bëggoon lool ci lool. Moo tax mu teg ci ne fa ana uhibbu rasulallah sallallahu alayhi wa sallam wa aba Bakrin wa umara fa arju an akuna maahum. Anas di seede ne moom day ku bëgg Yenente bi la sallallahu alayhi wa sallam, ku bëgg Abu Bakr la, ku bëgg Umar la radiyallahu taala anhuma, ne am naa yaakaar ànd ak ñoom ëllëg. Comme Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dane nit ki ka nga bëgg rek ngay àndal, man day maa ngi seede ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam laa bëgg, Abu Bakr laa bëgg, Umar laa bëgg, nee na am naa yaakaar ëllëg ànd ak ñoom. Ci beneen riwaaya mu teg ci ne même bu fekkee ne sax jëfuma seeni jëf, maanaam ñoo ma gën fuuf, tolloowu ma ak ñoom ay jëf, waaye li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit ki daal ka nga bëgg rek ngay àndal, mu ne kon day am naa yaakaar ànd ak ñoom. Moo tax mu jiital ci wax ji ne dañoo bëggoon lool ci wax ji, maanaam Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bishaara gi mu leen defal ci almaru maa man ahabba, nit ki daal koo bëgg rek koo ngay àndal ëllëg. Mu ne wa qaala taala: jannatu adnin yadxuluunaha wa man salaxa min aabaa'ihim wa azwaajihim wa durriyatihim. Borom bi tabaraka wa taala bi muy wax ci aljana ci suuratu Raad, dafa wax ay aljana yoo xam ne aljana yi Aden yoo xam ne danañu fa dugg, yadxuluunaha, maanaam ña fa war a dugg, ñi gëmul Yàlla subhanahu wa taala dañ fay dugg, waaye ànd ak ñan? Wa man salaxa, ak ña baaxoon, min abaihim, ci seen baay ya, wa azwaajihim, ak seen soxna ya, wa dhurriyatihim, ak seen njaboot. Maanaam nit ki nga xam ne fii ci àddina ku gëmoon Yàlla subhanahu wa taala, nekkoon ci ak mbaax, ña ko toppoon ci mbaax googi ci ay mbokkam, moo xam ay baayam lañ wala sa njaboot, say doom wala say soxna, ànd ak yow ci ngëm Yàlla akuk mbaax, ëllëg yowmal qiyaama borom bi tabaraka wa taala da leen boolewaat ci aljana. Moo tax kadalik wax ci suuratu Tuur, mu ne wa qaala subhaana: walladina aamanu wattaba'athum dhurriyatuhum bi iman alxaqna bihim dhurriyatahum wa ma alatnaahum min amalihim min shay. Borom bi tabaraka wa taala ne ñi nga xam ne ñoo gëm, walladina aamanu, ñi nga xam ne ñoo gëm fii ci àddina, ba ñu gëmee, wattaba'athum dhurriyatuhum bi iman, Seenu njaboot topp leen ci ngëm googa, ànd ak ñoom ci gëm Yàlla subhanahu wa taala ak di ko topp. Yàlla nee na alxaqna bihim durriyatahum, ëllëg yowmal qiyaama danaa leen booleeg seen njaboot googi ci aljana ya. Wa ma alatnaahum min amalihim min shay, te du leen wàññi ci seenu jëf lenn. Kon ñu jëlee ci loolu ne lien bi am solo ak alaaqa mooy ak ngëm. Ànd bi am solo mooy ànd boo xam ne ngëm moo ko lal, ngëm Yàlla subhanahu wa taala ak topp borom bi tabaraka wa taala ak bëggante ci Yàlla subhanahu wa taala. Boobi mooy wëy, du yam ci àddina waaye dafay wëy àllaaxira. Beneen ànd bu dul booba, bu laluwul ci ak ngëm, ngeen bokk gëm Yàlla subhanahu wa taala, bokk di topp Yàlla subhanahu wa taala, dafay dog. Même bu doon sax ku la jegele ci wàllu deret, ku la jege ci wàllu deret ak wu askan, loola dafay dog. Te borom bi tabaraka wa taala ci téere bi muy Alquran jox nañu ci ay niral yu leer nañ, kadalika yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wax nañu ci Alquran ne lii di al ansaab, muy ak mbokkoo akuk askan, deret, ëllëg yowmal qiyaama léppay dog, léppay dog. Maanaam ki nga xam ne danga bokkoon ak moom fii ci àddina, ngeen bokk benn maanaam deret, mbokk googu dafay dog ëllëg yowmal qiyaama. Mu ne illa al muttaquun, xanaa ña àndoon rek ci ak ngëm, maanaam ay mbokk yoo xam ne ñoo bokkoon gëm, comme ni ko laay ji waxee léegi, walladina amanu wa tabaathum durriyatuhum bi iman. Ngëm googu mooy tax lien boobu continuer. Ngëm googa bu amul, lien boobu day dog, mbokkoo googu day dog. Kadalika yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jox ñu ci ak niral ci ba mu woowee ñi ko gën a jege, woo kii di Abbas di baayam, bay taxam ndax moom ak Abdullah ñoo bokk benn baay, woo kii di Safiya di ammatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moo Abdullah ñoo bokk benn baay, di bàjjanu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, woo kii di Fatima ji mu jur, nga xam ne dañ naan Fatima bint Muhammad. Mu ne ko: yaa Abbas, xud min maali ma shit, wallahi la ugni anka min Allahi shay'a. Abbas, sama alal day lu la si neex jëlal, waaye fa Yàlla subhanahu wa taala mënalu ma la fa dara. Mu ne ko: yaa Safiya ammata rasulillah, xudi min maali ma shit, fa wallahi la ugni anki min Allahi shay'a. Yow Safiya mi nga xam ne buñ nee Safiya dañ naan bàjjanu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, sama alal ci àddina jëlal lu la neex, waaye fa Yàlla mënaluma la fa dara. Mu ne: yaa Fatima binta Muhammad, xudi min maali ma shiti, fa wallahi la ugni anki min Allahi shay'a. Nga xam ne buñ ne Fatima dañ naan doomu Muhammad, doomu yenente, sama alal a ngi nii day, àddina moom loo ci bëgg jëlal, waaye fële àllaaxira mënaluma la fa Yàlla dara lu dul loo xam ne yaa ko jëfal sa bopp. Fatima bu bëggee ànd ak yenente bi ëllëg yowmal qiyaama ci aljana, moom moo koy jëfal boppam. Day ànd ak moom ci ak ngëm fii ci àddina, di topp Yàlla subhanahu wa taala, di def li ko Yàlla sant, di bàyyi li ko Yàlla tere. Bu ko deful du ànd ak Muhammad ëllëg yowmal qiyaama. Yàlla jox nañu ci niral ci ñu jege yenente bi lool, Yàlla jël leen dugal sawara. Su mel ni Abu Lahab bi nga xam ne baayam la woon, ci baayam yi la wax, bay taxam la Abu Lahab, nga xam ne ba ila Yawmil qiyaama noo ngi jàng ci Alquran suratul Masad di tabbat yada abi lahabin wa tab ma agna anhu maaluhu wa ma kasab sa yasla naaran daata lahab. Borom bi tabaraka wa taala biral ak alkandeem ci Alquran, atte ci moom lii di sawara, te pourtant ku jege yenente bi la sallallahu alayhi wa sallam, waaye gëmut woon, yamul woon ci ñàkk gëm, ku fësaloon ak noonoom la ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di ko lor ci façon lor yépp, ci làmmiñ ak ci jëf, ba nii ko borom bi tabaraka wa taala rëbbee. Kon loolu lépp ay niral la ak yenente yi fi jiitu. Doomu yenente dugg na sawara, jabari yenente dugg na sawara, ndax Nuux doomam bokkul ci ñu Yàlla alak booleeg ñamu alak, bam naan ko yaa bunayya irkab ma'ana wala takun ma'al kaafiriin. Doom ji lànk, gëmul woon baay bi, topp ko, naan ko sa aawi ila jabalin yaasimuni min al ma, bu mbugal mi ñëwee man dinaa yegg ci montagne, ndox mi du yegg ci man. Baay bi xamal ko ne ah, tey de kenn du mucc, ku duggul ci gaal gi doo mucc, laa aasima al yawma min amrillah illa man rahim. Ni ñuy waxee wax ji jeexagul sax ci la ndox mi ñëw jël yóbbu. Xaala baynahuma al mawt fa kaana min al mugraqin. Te doomu yenente la. Ana jabaram moom Nuux, ana jabaram moom Luut, nga xam ne borom bi tabaraka wa taala joxe na seenu niral kadalika ci Alquran. Daraba allahu mathalan lilladina kafaru imraata nuuxin wa imraata luutin kaanata taxta abdayni min ibadina saalihayn. Waaye lan moo am? Fa xaanataahuma. Ba ñu defee loolu, lan moo sa tegu? Fa lam yugniya anhuma min Allahi shay'a, maanaam ñaari yenente yooyu jar mënuluñ leen fa Yàlla dara. Fa lam yugniya anhuma min Allahi shay'a wa qiila adxula annaara maa daaxilin. Yàlla dugal leen sawara booleeg ñamuy dugal sawara, doonte ne ay jabari yenente lañ. Kon loolu lu leer ci Alquran la. Bu fekkee ay yonente, bal ki Yàlla gën a bëgg ci yenente yi muy Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moo mënalul dara mbokkam yi ko gën a jege. Xool leen Abu Talib ak nu mu sonne woon ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci jàppale ko ak défendre ko ci yéefar yi, lu ne mu taxaw ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag gëmul woon, nangul woon dugg ci lislaam. Ba ni mu nekkee ci lalu sukuraat di waaj a génn àddina, bo yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw fa naan ko yaa am qul laa ilaha illa Allah kalimatan uxaaju laka biha inda Allah. An ko bàyyi, genn kàddu rek laa bëgg, boo ko waxee ma amal la lay fa Yàlla subhanahu wa taala, muy laa ilaha illa Allah. Fekk am na ñaari xaritam yu taxaw foofu di jaxase xelam, naan ko atargabu an millati Abdul Muttalib, ndax danga nar a bàyyi sa yoonu baay muy Abdul Muttalib. Bu yenente bi waxee rek ñu waxaat ko loolu, bu yenente bi waxee ñu waxaat ko loolu, ba la mu mujjee wax moom Abu Talib, huwa ala millati Abdul Muttalib, moom daal mi ngi ci li baayam nekkoon, muy bokkaale, muy diiney bokkaale, dee ci loolu, waliyaadu billah. Mu metti woon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lool, ba yenente bi da si daan jooy, ba borom bi tabaraka wa taala wàcce ci moom laaya innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Du yow yaay jubal ku la soob, du ko bëgg rek mu jub, waaye borom bi tabaraka wa taala mooy jubal ku ko soob. Abu Talib mi ak loo xër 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 ci ak njubam, soobul borom bi tabaraka wa taala mu jub. Yàlla dugal ko sawara, Yàlla dugal ko sawara. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam sonn gi mu sonn ci Abi Talib ak Abu Talib it la mu jiitaloon ci defal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak défendre ko ak taxawu ko ak dimbali ko, Borom bi tabaraka wa taala xamal ab yenenteem na maanaam naam mënta génn sawara ndax ci ak kéefër la dee, waaye dina ko yóbbu ci fa gën a kawe ci sawara, muy ab daxdaax min annaar, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci as-saxiix, ci xadis bu wér. Waaye du génn sawara, bal nee na dees na ko solal ñaari dàll, maanaam sawara fa muy toll ci moom, fii ay dàll du toll ci nit ki, waaye yaxli minhuma dimaagu, foofa sawara si toll ko ci cheville, yuur ga da ciy bax, waliyadu billah, tàngooru sawara. Loolu lépp, mbokki jullit yi, di ay exemple yoo xam ne lu leer naññ la ci téere borom bi tabaraka wa taala. Xam ne kon liy jëriñ rek mooy ak ngëm, te fëre àllaaxira lu fa waay bëgg moo koy jëfal boppam fii. Bu fekkee danga bëgg ànd ak yenente yi ëllëg ak nit ñu baax ña, fu ñu dem ci aljana nga dem fa, danga leen di bëgg awalan, comme ni ko xadis waxee, te mbëggeel googu mooy waral ci yow nga topp leen. Loolu boo ko defee ëllëg yawmal qiyaama, fu ñooña dem nga dem fa. Amma nag di woote woo ak mbëggeel goo xam ne dëgguwul, laluwul ci ak jëf, loola moom du la jariñ ëllëg yawmal qiyaama. Wala rek naan man diw laa yaakaar, diw moo may ràmm, loola ak ràmm gu Yàlla subhanahu wa taala weddi la, gu mu dàq la ci alquran. Al-allaamatu Sa'di ne wa hada mushahadun mujarrabun, maanaam nit ki ka nga bëgg di ko roy, di ko topp ak di jéem a niroog moom, loola nee na lu ñu seetlu la même ci àddina. Ida ahabba al-abdu ahla alxayri ra'aytahu mundamman ilayhim xarisan ala an yakuna mithlahum. Dangay gis nit bu bëggee ñu baax ñi, dafay xër di niroog ñoom, dafay xër di leen toppandoo, di def ya ñuy def, di niroog ñoom ak di ànd ak ñoom. Wa ida ahabba ahla sharri indamma ilayhim wa amila bi amalihim. Safaan bi, bu fekkee ñëw bëgg waa safaan lañ, da ngay gis saa su ne moom ñooñu lay jéem a nirool, ñooñu lay roy. Bu dee ab footballeur la bëgg, lu kooku def rek da koy yéem, da koy jéem a roy ci loolu. Lu nu kooku di waxee lay jéem di waxee. Bu dee ab star la bëgg, day gis li kooku di def, looloo koy yéem, loolu lay bëgg di roy. Al mar'u ma'a man ahab. Yeneen xadis ñëw di wax ne man ahabba qawman xushira ma'ahum, ak man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Képp ku bëgg aw nit ëllëg yawmal qiyaama, ñooñu buñ dekkee, comme nañ ko junjee sànq, ñooñu ngay àndal. Nit ñi ay groupe la ñu nekk ëllëg yawmal qiyaama bu ñu dekkee, ku nekk ak ña muy àndal. Ña nga bëggoon yow di leen roy, di leen topp, ñooñu ngay àndal, ci xisb boobu ngay bokk. Kadalika mu ne képp ku niru nirulu aw nit na xam ne ci ñoom la bokk. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: almaru ala diini xalilih, falyandur ahadukum man yuxaalil. Xadis bi romboon nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki day mi ngi ci diinay xaritam, maanaam sa xarit fu diineem toll rek ak fa mu toll ci diine rek, yow foofu ngay toll, wala la muy def rek yow moom ngay def. Moo tax mu ne kon képp kuy xaritoo ci yéen na xool ka muy xaritool, képp kuy àndal ci yéen na xool ka muy àndal, ndax ka ngay àndal ngay bokkal diine, ngay bokkal jikko. Nit ñi daan nañ wax naan wax ma kuy sa xarit ma wax la luy sa jikko, ndax nit ñi en général, maanaam yow koy xaritool rek bëgg ko lool di ànd ak moom saa su ne, yéen a niroo jikko. Moo tax ndax bu fekkoon niroo woo leen ay jikko du ngeen mën a ànd. Wa inna at-tuyura ala ashkaliha taqa.
Comme ni nga xamee ne picc yi bokk rek ñooy ànd, picc yi niroo ñooy ànd. Doo gis maanaam ab seku bi ànd ak ay ramat, déedéet. Picc yi ñi ànd à chaque fois ñoom ñoo niroo. Yow it ka ngay àndal rek yéeg ngay nirool jikko. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na mu ne wa mathalul jalisi saalix ka xaamilil miski. Xadis bi romboon nañ ko it, ne kiy ànd ak ku baax da nga mel rek, dafa mel ni rek kuy toog ak jaaykatu parfum, jaaykatu gët. Imma an yuxdiyaka wa imma an yabiicaka wa imma an tajida minhu riixan tayiba. Benn ci ñett yi mënu koo ñàkk am ci moom. Imma mu may la ne la essayel parfum bi day nangam ak nangam, wala nga jënd ci moom, wala toog gi ngay ko toog ak moom noonu rek xet, maanaam xet gu neex ak li gillee ci la muy jaay rek nga xeeñ ci moom xet gu neex. Mu ne wa mathalul jalisi suu, kuy ànd ak kuy toog ak safaanit noonu, mi ngi mel rek nee na ka naafixil kiir, naafix al kiir, forgeron yi nga xam ne bu njëkk noonu ñu doon kiyee seen sawara soosu noonu, ak fi ñuy lakkee weñ yi ak fi ñuy ruyalee seen weñ yooyu ak lépp lu ñuy defar ci ay weñ. Nee na imma an yuxriqa thiyaabak, boo toogeek moom foofu ci atelier am boobu, imma mu lakk sa yére ndax sawara soos ak étincelle yooyu noonu, wa imma an tajida riixan xabiisa, wala rek yow balaa nga fay jógee sa yére yi dinañ xeeñ xet gu bon, ndax xetu weñ yi foofu ak liggéey bi yaa toog ak moom. Lii niral la ne kuy ànd ak ku baax du ñàkk mukk ak mbaaxam laaxaale la. Kadalika kuy ànd ak ku bon mënoo mucc ci ak mbonam abadan, nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg. Bal si mbiri àddina yi fii sax, maanaam tey takk der yi buñ doon wër ab saay-saay boo xam ne dafa def njombe, wala ñu fekk kook ay nit, wala yow nga dem raaxaloog ñoom fa ñuy defee yu bon yooya, bu ñu fa defee descente ñëw di leen jël si, ñu fekk la ak ñoom, mënoo muus ak fex ba duñ la yóbbaale. Ah, bu ñu demee nag ba def seeni enquête ba xam ne yow xëj na yow doo si dara, da nga toogoon foofu rek wala da nga àndoon ak ñoom nii, mën nga see, mais ànd nga ànd ak ñoom, toog ak ñoom, def nga defoo si nga bokk, ndax atteem lañ lay jox. Almaru ala diini xalili. Mu ne wa ida kaana hada, xadis bi nee na bi mu ne nit ki daal ka mu bëgg rek lay àndal. Ida kaana hada fi mahabbati alxalq fi ma baynahum, fa kayfa biman ahabba Allah wa qaddama mahabbatahu wa xashyatahu ala kulli shay. Bu fekkee xadis bi mbëggeelu mbindeef lay wax, ana kon koo xam ne nag moom Yàlla subhanahu wa taala la bëgg, jiital ak mbëggeelam ak ragal gi mu ko ragal ci lépp, fa innahu maa Allah, kooku ne yëg ne kon mi ngi ànd ak borom bi tabaraka wa taala, borom bi tabaraka wa taala mi ngi ak moom, maiyatullah la àndal. Ndax moom borom bi moom moo wax ne inna Allaha maa alladina ttaqaw walladina hum muxsinuun. Moom borom bi tabaraka wa taala mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla, ñi nga xam ne ñooy rafetal, muy maiyatu alxaasa, di ànd boo xam ne bu spécial la ci di leen dimbali ak di leen taxaw ak di leen, maanaam ndax Yàlla moom mi ngi ñépp ci di leen gis ak tiim leen, am ci ñoom kàttan di leen dégg, donte ne ci jëmmam bi daatam ala al arshi stawa, moom borom bi tabaraka wa taala. Waaye nekk gi mu nekk ak al muhsinun ñii ak ñi nga xam ne ñooy ahlu taqwa, maiyatu nusra, ci di leen dimbali, di leen taxaw, moom borom bi tabaraka wa taala. Mu ne wa a'la anwaa'i al ihsaan mahabbatu arrahim alkarim arrahman mahabbatan maqrunatan bi macrifatihi Al ihsaan nag de, lii di ak rafetal la sa gën a kawe mooy bëgg Borom bi tabaraka wa taala, mbëggeel goo xam ne la koy lal mooy xam ko, ndax boo ko xamul moom Borom bi tabaraka wa taala, mënu ko bëgg mbëggeel googa. Moo tax kon fa nasalullah an yarzuqana xubba wa xubba man yuhibbu wa xubba alcamali alladi yuqarribu ila xubbih, innahu jawaadun karim, wa billahi tawfiq. Lii la al-allaamatu as-Sa'di rahimahu llahu taala wax ci xadis bu màgg bi ni mu gàttee ci ay waat, comme niñ ko waxee woon, almaru maa man ahab. Waaye boo delloo ci sara boroomi xam-xam yi ci téere sara xadis yi, wax nañ ci lu yaatoo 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 yaatu. Lii lenn la ci. Nasalullaha azza wa jal bimannihi wa karamihi an yajcalana maca man nuxib, fa innana kama qala Anas nuxibbu rasula Allahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa nuxibbu Aba Bakrin wa Umara wa Uthmana wa Aliyan wa saa'ira alsaxaaba, wa narju an nakuna macahum wa in lam nacmal bi acmaalihim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain.